Sëñ Fall, lu sëñ Abdou waxoon sa baay?
Waaw, sama baay bi ko sëñ Abdou Lahad téye ay yoon, muy ñëw ci sëriñ bi ko jàmbat. Woy juróom bi mu nelawee, ñu suul ko Ndakaar. Ñu ko jàmbat sëñ Abdou Lahad ay yoon. Benn bi sëñ bi mu wax ko sëñ bi ne ko: "Ngañ," mu ne ko: "Mbàkke," mu ne ko: "Ñaaree mën a am, ma wax la ko fàtte ko, wala ma yaakaar ne wax naa la ko. Waaye ngañ," mu ne ko: "Mbàkke," mu ne ko: "Bi ma la téye fii ba léegi, sa baay fekk na ma fii ay yoon, ne ko sa baay ngi ci armeel sëñ Tuubaa yi." Ne ko murid dañoo xeer rek, fub taalibe faatoo ñee nañ ko yóbbu Tuubaa, waaye fub taalibe faatoo, fu mu mën na fu nekk ak lu mu sori sori, ñu koy suul, saa buñ ko noppee gis, jëlee nañ ko foofee, indi ko ci armeel sëñ Tuubaa yi. Armeel sëñ Tuubaa yi itam, ku ñu fi indi te waruñu la fee indi, ñi lay suul, saa buñ la noppee teg bët, jëlee nañ am na fu ñu lay yóbbu. Ne ko nag ay malaayika ngi fii ngañ, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yoo xam ne yaar yooyu képp ay seen liggéey: ku ñu fi suul te bu ñu defee suul, ñi suul ko fi yóbbu ko feneen, ak ku suul feneen tam bokk fii, ñi jëlee ko fa indi ko fii. Ne ko àgg na ci ne ko boo koy nettali.